Jikko yi moo taxaw ci hémicycle ba, ñooñu am nañu jaajëf, parce que foofu mënuñ fa wax démb, waaye ñoom ñoo fa taxaw di wax ci sunu place. Kon ñoom am nañu mérite, am nañu jaajëf. Su ko defee nag, li ci des ñu bàyyi ba membre Ànd Sàmm Jikko Yi ñëw, ñu jaajëfal leen, nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci xeex bi, ñoom ñoo taxaw ci lépp ba mbir mi yegg si fii tey, nekk ak ñag boo xam ne ñu ngi koy waxtaane fépp ci àddina. Ñu bàyyi sëñ Adama mu ñëw yaatal loolu, tomb yooyu ñu junj, incha Allahu taala. Su noppee ñu jox Adja Ndeye Diop, bu noppee Oustaz Makhtar Diop. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Adama, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci santati Yàlla mi nga xam ne xéwal yi yëpp moom dong moo ñu ko may. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi, ustaas yi ñu wër ak imaam yi di ñu jàngal ni Yàlla dafa ni sant leen ma dolli. Kon nañu dellu ñun ñëpp ni waat alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye borom xam-xam ba ni na dañu war a dolli li ci Yàlla teg. Boo leen santul di ngeen xam ni ku tar mbugal laa. Kon nag ñàkk a sant moom musiba la. Tey nag di bisu sant bu rëy rëy rëy. Ku santul tey kon xamatuma kañ ngay sant. Li nga xam ne nag moo jëm ci yéen tamit, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen journalistes yi, ndax de sunu combat yi, sunu rassemblement yi depuis place de l'Obélisque, fuñ ci woote tey combat bi bu yeggee fenn fi, yéen a ci adhéré, porté ko, di ko communiquer bu baax a baax. Xam ne bii dara gënu ko yeyoo ci ñu vulgariser ko, nit ñi jot. Lii nga xam ne nag moo xew teñ ciy sant Yàlla mooy yàgg nañ ko yëkkati, te fuñ ko mës a yëkkatee it, Ànd Sàmm Jikko Yi ci option apolitique am, nga xam ni féet farul fii, farul fële. Loolu da ko bëgg li tax ñu teg ci bakkan ba bañ na ko ba képp koo xam ni yaa ngi bëgg a engagé wu ci langue politique, dañ la naan kon libéré wul, waaye fii moom monopolitique, ndax des fois gàkk-gàkk ya ciy ne ka nga nekkal ca politique te faru leen, dina dem ba bu ne Kaaba ga mu ngi Màkka sax, nga ni ko newul Màkk. Ñun nag piège boobu la ñuy bañ a dugg. Dañoo bëgg a libre ba bu jaree ñu ndokkeel ñit, ñu ndokkeel ko, waaye it bu jaree ñu jàmmaarloog moom it, bu ko laajee ñu def ko librement. Yàgg nañu yëkkati projet bi. Bañ ko yëkkatee, autorité gouvernementale yi fi newoon ak képp ko fi ne, ci yow la ñuy njëkk a dem jébbal la ko ni sunu yaakaar yépp ci yow la ne pour nga dimbali ñu ci. Ndax dafa am loo xam ne askan lu mu ko bëgg-bëgg mënu koo yeggale, volonté politique moo ko mën a yeggale. Loo am am doole, am na loo xam bu fa yeggee fa ngay taxaw, li ci des volonté politique moo koy yeggale. Kon nag loolu nga xam ne yàgg nañ koo porté te amuñu ci li ñu bëgg, tey jii mën nañ ni am nañ ko démb. Ndax li nga xam ni mooy proposition de loi bi ñu yàgg yëkkati te bañ ko yóbboo ndax bëgg criminaliser, professeur Ndiack Fall ak ñu mel ni Serigne Diop ak ñooñ ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Jàppale woon ñu ci, tëggal ñu ko, muy durcissement, loi buy durcir peine yi, ba ñu dugaloon ko ci nguur yi fi jiitu. Loi boobu tey ji moom la ñu yëkkatiwaat, moom la gouvernement bi yëkkati dugalaat ko. Booy xool ci fond bi, loi bi daanaka biñ dugaloon, ça reste le même à part quelques détails près. Kon loolu tamit ñu ngi remercier di sant volonté gouvernementale, volonté politique boobu nga xam ni moo yeggalee mbir mi. Ndax nag démb dëgg-dëgg la ñuy soog a gis rupture bi ñuy woote ak indépendance.
Ndax gis nañu député yoo xam ni ku ci wax nga yëg ni kii, askan wi day yëg ni kii man la fa toogal, man lay waxal à l'unanimité nag. Te loolu dafa baax, mooy ñuy gis suñu bopp ci ñi nga xam ni ñoo ñuy jiite, ñu ñuy déglu, xam li ñu bëgg, kilifa diine yi bëgg ko, kilifa aada yi bëgg ko. Li nga xam ne nag dinaa ko joxe comme élément di wane ni alhamdulilah, la Ànd Sàmm Jikko Yi dugaloon à quelques détails près, moom la ñu dugalaat démb. Ndax ba ñu demee ba jëkkatee ñoom projet de loi bi, dañu demaat seeti ñun suñuy expert, seet ndax ñun méngoo na ak ñun li ñu bëggoon wala méngoowul. Bu méngoowul woon it, nii la ñuy ñu leen woowee tey, ci lañ leen di woo ni leen d'accorduñ ci ndax méngoowul, ndax ak lee. Waaye alhamdulilah, bañ ko xoolee, dina ñëw ak yéen point par point ci li nga xam ni ñun moom la ñu proposé woon ak li nga xam ni moom moo jàll, pour wane ni daanaka am na ci yoo xam ni sax ñoom dem nañu lu ëpp, lu gën a sori li nga xam ni ñun moom la ñu doon sàkku wala moom lañ doon ñaan. Détails yi nag moom daanaka fu ñuy wax ñun kuy seex ak nécrophilie wala zoophilie, ñoom ñu toj faram-fàccee ko ni nécrophilie kuy seex ak néew, zoophilie kuy seex ak bàyyi ma. Yooyu ay détails la yoo xam ni ci texte bi moo ñaari benn la. Waaye teyit fi nga xamee ni ñoom gën nañu ko taral mooy Ànd Sàmm Jikko Yi li mu doon sàkku mooy képp ku ñu jàpp ci mbirum góor jigéen ñu tëj la 5 ans ba 10 ans. Loolu moom la ñu def noonu ci seen projet de loi démb bi. Waaye ñoom gën nañ koo taral, ndax fi nga xam ne ñoom ñu ngi ci yokk amende 2 millions ba 10 millions, te ñun sunu proposition de loi mu ngi doon wax nañ ci teg amende 1 million ba 5 millions. Kon am na ñoom it leneen luñ ci yokk loo xam ni ngëneel la, ndax ñit matul, mooy wàllu mineur. Si l'acte contre nature est commis avec un mineur, le maximum de la peine sera prononcé. Ñun loolu defuñu ko woon ci sunu loi. Ñoom ci seen projet de loi bi bind nañu, parce que gis nañ ci scandale yu mujj yi, parce que ñun li ñu gisoon rek mooy góor jigéen, góor ak góor guy sëy, lii ak lii lañ leen war a teg. Waaye ñoom ci seen projet de loi dugal nañ ni képp koo xam ne nag dugal nga ci ab mineur, comme ni mu amee ci scandale yu mujj yi, bu boobaa yow sa tëj moom du doon 5 ans à 10 ans, waaye maximum bi lay doon mooy 10 ans. Loolu ñoom yokkal nañu ko ci proposition de loi bi nga xam ne ñun amoon nañ ko. Ñoom yokk nañ lii ci projet de loi bi. Beneen point bi mooy loolu tamit ay détails yu kii la rek, mooy numéro, mooy ci wàllu son. Ñun dañu ni woon képp ku koy manifester, moo xam en public, moo xam ci mbind, moo xam ci image, moo xam ci geste. Waaye ñoom dollil nañu ci ak ci wàllu son, ndax mën na doon ci groupe WhatsApp, te ñun li ñu waxoon sóoraale wuñu woon son. Donc ci projet de loi bi ñoom yokk nañ ci wàllu son, même bu dee audio rek nga def, war nañ te la cee mën a topp ak bépp loo xam ni niru na ak lu mel noonu. Loolu ñoom yokk nañ ko ci. Kon ñu ñëw tamit toujours ci lépp loo xam ni mu ngi jëm ci apologie. Li jëm ci apologie, ñun ñu ngi woon ci 3 ans ba 5 ans financement ak apologie. Moom la ñu sàkk woon ci sunu proposition de loi bi nga xam ni depuis jamonoy Macky Sall moom la ñu déposé ñaari yoon, ñu rejeté ko. Moom lañ ci sàkk woon, waaye ñoom dañ cee yokk, au lieu de 3 ans à 5 ans, ñoom ñu ni na dem 3 ans ba 7 ans. Kon ñoom ba léegi yokkaat nañu daan yi foofu. Apologie maanaam di ko rafetal daal, di ko jéem a kañ pour nit ñi daal rafetlu ko, mën cee dugg. Loolu mooy apologie. Kon loolu tamit point la yoo xam ni ñoom gis nañ ni yokk nañ ko ci. Beneen bi nga xam ni les personnes déclarées coupables des infractions prévues aux alinéas précédents Du présent article seront privés des droits énumérés à l'article 10 du présent code pour une période de 10 ans à compter du jour où les peines principales sont devenues définitives. Loolu tamit, nguur gi ci seen projet de loi yokkal nañu ko ci proposition de loi bi nga xam ñun moom la ñu amoon, mooy képp koo xam ne jàpp nañ la ci lu mel nii, di nga toog lu mat 10 at doo mën a dem benn, dootoo sax mën a doon père de famille. Maanaam ñu reconnaître la rek ni nga génn mën a yilif sa famille, ñu jox la ay àq, dootoo ko mën a, àq boobu da nga koy perdre. Waaye nga mën a doon maire.